Sall, Yàllaa ko def ci xolu doomu aadama yi.
Dëgg la, dëgg la.
Président Macky Sall 3 ans la def. Rek Yàlla jox ko réew mi.
Jox ko réew mi, waaw.
Kenn du Yàlla.
Moom rek, moom rek.
Grand Diogo.
Moom rek, moom rek rek.
Barke Seexul Xadiim. Yàlla rek moo mën.
Moo mën.
Kenn mënul ku dul suñu borom. Mais nag boo gisee ma tëb tëb rek ànd ak moom. Te man mosuma politique. Sam papa woo na ma ba ma ñëw, min ma Doudou Ndiaye, man ko min ma yaa ngi xaru de. Fekk Aïssatou Diop Fall invité ma.
Aïssatou Diop Fall.
Émission Ataaya. Moom ak Jules Junior. Yàlla na ko Yàlla
yërëm.
Ni ne waaye yow Doudou Ndiaye nag, yow artiste bu toll nii, yow da ngay engagé wu ci politique?
Waaw.
Ma ne leen man de li ma gis, xam naa ni ci kàttanu Yàlla, faluma Macky, fekkuma fu mu koy fale, aw ma pouvoir pour fal ko, waaye xam naa ni barke Cheikh Ahmad Bamba, c'est le président.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Ci kàttanu Yàlla nag laa ko wéer.
Kàttanu Yàlla, waaw.
Parce que dafa am façon yoo xamee ni ñun gawlo yi, man boog man Doudou Ndiaye, bu ma ko Yàlla defee ba ma ñemee nit ki di ànd ak moom noonu, maanaam yamale ci sama bakkan, maanaam am na luy xam. Yàlla moo ma jox fit boobu, jox ma ambition bi, may ànd ak moom, di ànd ak moom, di ànd ak moom ba Yàlla def tey lii mu def. Moo tax keroog bi ma njëkkee, bi ma Ablaye Wade woowee ni pour ma ñëw wuyu si ko, dina ma may 50 millions, dina ma may oto, dina ma may kër.
Est-ce que.
Maag moom président Macky Sall, jour boobu noo añandoo këram ceebu jën bu weex ak sama mag ju ma bokkal ndeeg baay, Habib Diagne mu Sëriñ Babacar.
Est-ce que.
Moo ma seede ak sama jabar ji ndey boobu ki nga xam ne ni moom moo jur Macky Sall, yaayu Macky mu
Moom moo jur Macky Sall. Est-ce que.
Fekk boobu maag moom ni ngi dëkk Pikine. Ma am boru loca boru courant 84 000 yu ma war a fay.
Est-ce que. Te bés boobu yàgg Macky yéen a bokk añ.
Noo bokk añ ceebu jën bu weex. Jabaram ju weex ji ba ma ñëwee di ko nettali ni ko amande Ablaye Wade daf maa woo, waaye du ma dem. Xam nga la Ak li ma proposé, man mi ni ma du Ndiaye, xam la la ma Macky Sall wax, président ci IRA TV laay wax de.
Ak li mu la proposé yëpp.
Du Ndiaye, man ko naan min ma je sais que tu as des besoins, mais du ma la téye.
Déedéet.
Waaye nag yaay choisir, yaay xool.
Waaw, ndax li lekkee mën a man mën a la guma la.
Mën a gulu mën a la guma la ko. Billaahi, loolu la ma tontu de.
Mooy wax ji.
Man ko président Pape Samba Diop ngi toog, Moustapha Cissé Lo mii ne ma du Ndiaye, man ko naan bi ne ma ñun ñëpp lañu woo, man ak Mbaye Ndiaye, yow ak keneen ak keneen, yegg si nañ ba fii. Nan jàppale sa waay day dem.
Bu ñu dellu gannaaw nañ.
Bu dellu gannaaw, ma ne ko bu ma doon dem, da ngay jékki-jékki rek dégg ko, parce que moom soxla woon sax pour ma ñëw ci moom, dafa bëggoon mu recevoir ma journal télévisé, nu génne ma rek.
Ñu génne la, waaw.
Rek loolu rek la bëggoon, parce que moom xam na ni du ma bàyyi Macky Sall.
Dëgg la.
Parce que wax na ko, nee na moom xam naa ni du Ndiaye Mbengue moom du bàyyi Macky Sall, waaye dañoo mën a recevoir ko, teral ko ni may teralee yeneen géwél yi.
Dëgg la.
Géwél yooyu demoon yëpp tey ni ngi di daw di di daw ci gannaaw Macky Sall.
Daan nañu.
Man nag ma am ngor, ànd ak président, gëm ko lool ba jusqu'à présent.
Est-ce que waaw, jusqu'à présent boobu sax la ñuy daal di dugg. Doudou Ndiaye, di fàttali mbokk yi, yéen a ngi ci seen télévision IRA TV, muy télévision bi lëmbale lëmbal jamono, xam ni moo xew tey jii nag. Ñu am ci gan gu mag muy Doudou Ndiaye Mbengue. Ndiaye Mbengue, defe naa kenn du ko présenté ci Sénégal.
Déedéet.
Dégg ngeen ni fi jot a wax. Léegi nag ñu dugg ak moom fi nga xam ni mooy daanaka fii daaneel émission bi, muy digganteem ak Macky Sall. Wax nañ ci tuuti. Moom ba muy ànd ak Macky Sall ak di ko fental woyam bu rëy woowu, Yàlla wanoon na ko ni kat kii ngay woy ak kii ngay topp tey.
Ñaari way la de.
Ñaari woy la, beneen ban la?
Beneen bi mooy am na fi ni ñoo xam ni seen wax yi na neex ba lu nu wax nga gëm, maytul ma ni ñoo ñee Macky Sall, yenn saa yi bu nu wax nga gëm. Waaye waay waay gëm ñi xool lee na xool ñi gëlëm, moonte kii dob yaayi booy ngëlëm te sànku nam xelam. Waaw, am na fi nit ñoo xam ni seen waxi na neex ba lu nu wax nga gëm, président ni ñoo ñee Sall, yenn saay bu nu wax nga gëm. Gis naa la, woo naa la, wax nga ma gët naa ko ndekkee te danga may nax.
Buur bee bañu démb bu nu nangoo tey seeni pexe jubul. Gaaña ba ñan daaw. Président bu nu bokkee nangu ren seeni pexe jubul. Ba càgg ma ni ko président bul tiit, bul jaaxle. Yeneen gan gi mi neef moo féppoo di naan. Président Macky Sall, bu nu Yàlla mayee ba 2012 incha Allah di nga jël réew mi. Yàlla def loolu.
Wallahi tombé.
Mu jël réew mi ci kàttanu Yàlla. Way wi moom bëggul sax ma koy way ci fu ay leader, fu ay déedéet, fu ñeneen ñi nga xamee ne maanaam dañu ko wuy si.
Dañ ko wuy si.
Nekk. Parce que xam nga moom bëggul ku frustré nit.
Bëggul ko, waaw, moom lay wax ni.
Waaw, ba à chaque fois day wax naan Jërëjëf.
militant démb yeeg militant tey ñoo yem niveau.
Ba mais nag war noo yem niveau.
Waaw, moom noonu la ko gisee.
Waaw, xam nga lu tax? Ñun tey, ku ci mel ni Doudou Ndiaye Mbengue tey, président Macky Sall gañewul woon, nekkul woon président. Fan laa jëm?
Déedéet, da nga am lu metti.
Kan damay dellu immigré gi.
Immigré ci dawaat génn Sénégal.
Barke Seexul Xadiim.
Waaw. Gor xaju ci, gor xaju ci.
Waaw, sama papa daf ma ko doon wax boobu, daf ma daan wax ni ma defal attention.
Defal attention.
Boobu Ablaye Wade am na doole. Tubaar fakkaat la, xam nga moom Wade dafa yiwee. Tubaar fakkaat la, Ablaye Wade kan lay woo te doo ko wuyu ji? Xanaa Doudou Ndiaye Mbengue.
Te yow
Te boobu am naa problème mu 84 000 CFA.
Moom mu yow mu proposé la 50 millions.
Barke Seexul Xadiim, ak kër ak oto. Président Macky Sall may na ma oto.
Est-ce que May na la oto.
Wax dëgg Yàlla, may na ma oto.
Est-ce que
Waaye nag dañuy bàyyi ba nga nekk ak sa nit. Yàlla boole leen. Ngeen di ànd ba dara dul dara.
Yaay yëfa di.
Nu ñëw nag bëgg laa yëkkati, buux la, sànni la fële. Dafay metti. Mais nag man góor laa.
Góor nga.
Xam nga lan mooy sama problème? Bàyyi.
Bàyyi.
Man bu ma bawee rek, bana.
Bana.
Mais nag Macky, ñaanuma Yàlla ba ko. Dama ñaan ni Yàlla ànd ak moom. Mu toog fi, toog fi ba koroog Yàlla di ko fi jëlee ci jàmm.
Nga ànd ak Dëgg la, am na solo, am na solo.
ma continuer di ànd ak moom. Parce que góor laa.
Waaw, kon li ma la waxoon rek.
Mais bëgg naa de temps en temps di toog ak moom. C'est très important.
Kon nag xam naa ni bande bi dañ la koy dégg.
Waaw.
Yow li film bi.
Moom ak soxnaam.
Waaw.
Bëgg naa di toog ak ñoom.
Kon nag Abdou, ñu waxante ak président Macky Sall, richesse bariwul.
Waaw, parce que kenn mënatuma may dara. Koo wax mi def, koo wax mi ne Doudou Ndiaye mi ngi jeexalul dara. Ndax président de la Maa ngi sant Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax dama am ñaari wayjur. Waaye nag bu ma sañoon, kenn du ma ëppale ci moom. Barke Seexul Xadiim.
Doudou Ndiaye, waxtaan wi neex na lool, neex na lool. Bu ñu sañoon du jeex. Wax dëgg Yàlla, sa kàddu bu mujj rek dañ koy daal di tënk ci noo gisee télévision bii di IRA TV.
Waaw, IRA TV site la boo xam ne nii. Tubaar fakkaal la, macha Allah, bi ngeen nee da ngeen di ñëw sax, man mbégte gi ne ci man sax xamul mu toll.
Est-ce que Yàlla ci Yàlla bëgg.
Vraiment, ndax Yéen li nit ki wax ngeen di génne, yéen doo leen yokk.
Du ñu yokk, déedéet.
Waaw, yéen doo leen yokk, doo leen wàññi.
Xamuñu ko.
Yéen da ngeen li ngeen dégg ci Doudou Ndiaye Mbengue, am na ñoo xam ne bu ñu bëggee jaay seen titre, dañuy seet.
Dañuy tànn ci wax.
Créer ay wax yu kenn xamul. Te fekk yow sax waxoo loolu.
Dëgg la.
Man aw ma dara lu may ragal nag. Aw ma dara lu may tiit, ndax taalibe Sëriñ Tuubaa la.
Est-ce que
Bu wér tey gëm naa ni fii ngeen ma fekk sama kër. Ci kattanu Yàlla. Donc lii may def, ku ma ci bëgg ci nga ma bëgg muy way. Way rek laa am. Jànguma menuisier, jànguma mécanicien, jànguma dara. Moment bii nu toog nag yëngatuwunu, metti na. Metti na lool, ndax moment bi daan na fekk nu ñu Doudou Ndiaye, ñun dana am meeting nangam. Wala Doudou Ndiaye joué fenn. Wala Doudou Ndiaye nangam, nu fay la sa cachet wala nangam ak nangam. Nga ànd ak sa groupe dem joué. Mais mbas mi.
Mbas mi.
Waaw.